Àdduna, mbokki Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokki internet yi. Ñu ngi ànd ak ñu ñëw fii tey ci Typ Saloum, ci ziar mag boobu nga xam ne moom la ñuy defal Serigne Gora Guène. Tey nekk quatrième édition. Kon xam naa dañuy jël ay quelques images rek. Ñu ngi taxaw ak benn mbokk, ñu bàyyi ko mu présenté wu, wax ñu turam ak liggéey bi nga xam ne moom la yore ci ziar bi ak yéeg-yéegam. Mbokk, bismillah.
Mbokki Sénégal, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp, sant ñëpp, ñaan Yàlla bis bi ñu commencé, Yàlla nañ ko yeggale, commencé ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko alhamdulilahi rabbi alamin. Waaw, di wax ni ñun ñoo nekk fii ci wàllu waañ wi. Waaw, incha Allah, di ci def, di bay suñu waar. Luñ ci bay nag xeeb nañ ko, ñun ak ñiñ ko bokkal ñëpp, ndax sëñ Gora Guène dafa nekkoon ku rëy si ñun. Luñ ci def lu ne rek xeeb nañ ko, luñ ci def lu ne rek xeeb nañ ko. Moo loolu la ñuy wax ni kon ñu ngi ci waañ wi nii, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen gisee gan yëpp ñëw jóge fu nekk Sénégal, ñëw Typ Saloum fekk si leen, ban yëg-yëg ngeen di am yéen?
Waaw, kontaan ci lool, kontaan ci lool, ndax Typ Saloum day dëkk moo xam ne si dëkk bu ràññiku la. Waaw, dëkk bu ràññiku la, ndax boo xoolee fii ay kilifa ñoo fi nekkoon, kilifa yu mag, ku mel ne Baye Gora Guène moomu, ak Baye Abdou Fati Seck, ak Baye Gora Mbaye, ak Baye Moussa Mbaye, ak Baye Samba Seck. Waaw, kilifa yu mag ñoo nekk ci dëkk bi, ñoo xam ne si dañoo ràññiku, te lu baax rek lañ xam, lu baax la ñuy wax, lu baax la ñuy def. Waaw, seeni doom it ci la ñuy nekk, seeni njaboot yëpp ci la ñuy nekk. Waaw, lu baax rek lañ xam, ku fi xam lu bon amu fi, ku ko fi def it di amu fi, lu baax rek, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Kon xam naa ne ñu continuer ba tey. Gan yi nga xam ne tamit ñoo fi ñëw, ban message nga leen di yóbbante ñoom?
Waaw, gan yi moom ñu ngi leen di dalal, ñu ngi leen wax jasaakum laa naa xayra, ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax. Luñ ci def nag ci yéen xeeb nañ ko, luñ ci def lu ne ci yéen xeeb nañ ko. Luñ mën a def rek ci lu rafet, loolu rek lañ bëgg ci yéen, lu rafet rek, lu rafet. Yal na Yàlla mottali ko. Doomu aadama nag matul, wax yombul, waaye lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi fii ci mbokk yi nga xam ne ñoo yore wàllu yu sedd yi, boisson yi, ndox yi, lépp pour ziar sëñ Gora. Ñoom ñu ngi taale seen oto ba Thiès, ñëw fii nekk ci Mansour Bal, Ndiaye Sall sama copain ak Abdou Guène. Kon dañuy bàyyi rek ñu jox Abdou mu wax yëg-yëgam ak taxawaay bi lu ko waral. Bu leen gisee ngeen déplacé wu Thiès ba fii, ñëw continuer nekk ci, ban yëg-yëg ngeen di am ci ziar bi? Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Typ Saloum général, di nuyu mbokk yëpp, di ziar Serigne Gora mi nga xam ne moo ñu fi tax a daje, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk leeram ak mag ñi mu ko àndal ñëpp, di nuyu suñu kilifa Oustaz Nourou Baye Souley ak ñi na àndal waa dëkk bi yëpp. Ah, wax dëgg Yàlla, dañoo am yëg-yëg bu fort boo xam ni moo ñu dal fii ci ziar Serigne Gora, rawatina quatrième édition bi, ndax fii buñ fi ñëwee, Yàlla ak mbokk moo ñu fi indi ak suñu maam ñëwoon fii di fi jàngale alxuraan ba tey jii li fi meññi ci famille bi yëpp, ci ay xaafisul xuraan, ci ay kàngfoore ak yëpp. Wax dëgg Yàlla, mu nekk fierté boo xam ne daal, wax dëgg Yàlla, dañuy sawar tey jii Yàlla suturaal ñu, ñu ñëw fekkewaat ko, di ñaan Yàlla fekk ko at yu bëree bëri, kenn bañ a manqué. Kontaan nañ daal, wax dëgg Yàlla, am nañ yëg-yëg boo xam ne mënuñu ko sax expliquer. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci trop, macha Allah.
Ban appel ngeen di def ci ziar bi, ci comme nit ñi jóge nañ fu nekk, mais ba tey ñu war a ñëw ñëpp ci dëkk bi, yéen ban woote ngeen di woo ci mbokk yi gànjool gànjool yi, mbokk daara yi ñu nekk di xaritu Oustaz Nour, ban appel ngeen leen di def pour édition yi nga xam ne ñoom ñooy ñëwaat?
Waaw, appel bi ñuy def, xam ne dama jàpp ne ziar bi peut-être comme Serigne Gora, Oustaz Nourou day faral di wax barki démb rek bi ma naan ko ziar bi de waroon nañ ko gën a yaatal, mu ni borom ziar bi moo bëggul lu xumb. Mais yaakaar naa man su may ñaan, damay ñaan ku mel ne Oustaz Nourou moom, xam nga ñoom ay wàllu yu lañ, dañ koy génnee ci domaine boobu, yaakaar naa dugal ko ci domaine bi nga xam ne moo xew, mooy comme ñunu sët yi, sët sëtaat yi, doom yi, jarbaat yi ak waa dëkk bi ak soppe yi, dañ ko bëgg a yaatal. Loolu buñ ko defee nag, buñ ko bëggee yaatal, yaakaar naa dinañ génne ci domaine u Serigne Gora bëggul woon lu rëy. Te yaakaar naa pour ñu def lu rëy, yaakaar naa pour mu yaatu comme ni nga ko waxee, yaakaar naa nag dinañ jógee domaine bi yóbbu ko feneen, ñu médiatiser ko, ñu koy publicité, xam nga, avant. Waaw, yaakaar naa loolu daal dina ci kii bi ci des mooy ñun ñi nga xam ne tey yéen ñi nga xam ne seen taxawaay, yéen a ngi ubbi ay groupe soppey sëñ Gora, comité scientifique atu sëñ Gora yëpp. Wax dëgg Yàlla am na solo, mais ñu fexe ubbil ko lu mel ni page YouTube, mu nekk ci Facebook bi, bu ko defee ñu publier ko, ndax sëñ Gora, yaakaar naa suñuy wax Serigne Gora, beneen aspect la, parce que sëñ Gora li mu jàngal dafa bari. Am na ñoo xam ne buñ nee la boo nee sëtu Serigne Gora laa rek, ñoom Dañ lay gën a naw, gën laa fonk, rawatina nga ni taalibe Oustaz Nourou laa. Te Oustaz Nourou, ñun mën naa ne man damay jël maam ji si sëñ Gora teg ko nële. Man ziar bi su ma ci def 10, juróom-ñeenti Oustaz Nourou tax ma koy def, ndax xamoon naa ni mu toll si sëñ Gora, waaye xam naa fi ko sëñ Gora toll. Kon donc man bu dee 10 la, juróom-ñeenti yëpp jëmmi Oustaz Nourou moo tax ma ciy taxaw. Yaakaar naa maag ñu mel ni yéen, ñun ñii xam ne daara Oustaz Nourou daanaka ñun ci domaine boobu la ñu ñëwee. Kon donc daal maa ngi lancé appel ñëpp, muy mbokk, xarit, dëkkandoo, waa Typ Saloum, waa Kaffrine, tund wi yëpp, ba ci Gànjool gi nga xam ne fa la Serigne Gora jóge woon ñëw jëmmal si alquran fii, ñu xam ci yu bare bare yu ñu nettali. Kon donc dañuy lancé appel ñëpp rek ñu gën a ñëw bàyyi xel li ñu dabu si fii, muy barke bi nga xam ne moom la Serigne Gora ñëwoon ba samp fii, ñëw Typ Saloum. Kon loolu rek ñu ngi lancé waat appel ñëpp, lu ci waay def it na nga ko yokk. Man ne loolu laa daan ñaan Yàlla di am lu ma fi indi ba tey ji Yàlla suturaal ma, ma am oto indi ko fi. Pour lan? Lépp ci Serigne Gora tax ma bàyyi sama liggéey ñëw. Maa ngi ñaan Yàlla déwén ñun ñëpp ku ci nekk boo ñëw indi sa oto bopp, indi sa yéene bopp, affaire bi gën a jëm kanam daal. Di ñaan lépp luñ fi jaamu Yàlla, muy kaamil yi, muy ñaan yi, Yàlla nangu ko, def ko ci dëkk bi, waaye sotti ko ci Sénégal yëpp, ñëpp jëriñoo ko ci barki Serigne Gora.
Macha Allah, yaakaar naa dégg nañ kàddu yi, rafet na. Ah, yàlla na Yàlla barkeel. Particulièrement nag fàttewuñu waa daara Oustaz Nourou ñi nga xam ne délégation mag lañ def, waaye jàpp ci liggéey bi. Suñ ci cité ku mel ni Sora Bal, Ndiaye Sall, Babacar Cissé, Baye Mor Dia, Massar Niang, ñooñ dañuy mën a yóbbaale ñëpp, Ablaye Sow, Moustapha Wane. Kon nag fàttewul leen boole ceeg ak seeni xéewal, indi enveloppe yu am solo. Kon ñu ngi leen di jaajëfal. Xam naa dañuy continuer rek defaat jël yeneen mbokk, incha Allah. Jaa ngeen jëf. Waaw, salaamaaleykum. Ba tey ñu ngi continuer ba léegi, am ñu taxaw ak sama ñaari xale yu yanj yi, ñu bokk ci AGT, mooy association Goney Typ, yore organisation bi. Ñu bàyyi ko rek mu présenté wu, wax ñoom seen taxawaay lan la ci bis bi. Soxna si.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal ak di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Bu ko defee, man la Anta Dieng, dëkk fi nga xamante ni si mooy Typ Saloum, nekk trésorier bu association Goney Typ. Tey nag dañoo dikkoon parce que affaire bi suñu yëfu maam la. Dañoo ñëwoon pour taxawu leen, jàppale leen ci bépp côté. Ñëw xaaj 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 suñu asos bi ñetti xaaj. Benn bi moo nekk ci cuisine bi, wàllu togg bi, bi ci des nekk ci wàllu organisation basse bi, bi ci des ñoom ñoo nekk presse, ñoom ñooy wër. Bu ko defee affaire bi nag suñu yëfu maam la. Dañ ñu woon nag luñ ci man daañ ko def. Woon nañ ñu ci, dañoo ñëw pour taxawu leen, nekk le 11 ak le 12 février fii nga xamante ni si muy Typ Saloum. Di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal ñëpp jàmm, may ñu ñu commencé ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, yeggale ko ci alhamdulilah.
Jërëjëf Anta. Association bi depuis quand muy exister? Kañ lañ ko taxawal ci Typ Saloum ak xalaat bi depuis loolu kañ la am?
Loolu mu ngi am Ndeqi Madina daaw. Biñ yeggee foofu noonu ci Ndeqi Madina bi, ci lañ gis foofu benn asos. Après ci lañ xool xam ne loolu rafet na, ñu ni nañ ko taxawal, diisoo ci ay mag, ñu ne ñu loolu baax na. Ñu moo taxoon ñu taxawal asos bi, def ko association Goney Typ.
Ndax dafa am âge boo xam ne moo ciy bokk, wala da ngeen ko élargir ba ñëpp bokk ci quoi?
Non, y a pas de âge. Dañoo ñëw rek pour ku bëgg a bokk rek nga ñëw dugg bokk, waaw.
Ok, jërëjëf Anta. Yi ci des kon ma laaj ko sama mbokk mi, dama lay bàyyi nga présenté wu, wax ma yow.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di wax maa ngi tudd Fatima Seck, di doomu Typ Saloum.
Yow ban poste nga yor ci association bi?
Man maay secrétaire association bi. Dañoo ñëwoon tey nag pour dimbali suñu bisu maam bi pour mu rafet, incha Allah.
Ban yëg-yëg ngeen di am bu ngeen gisee gan yi jógee fu nekk ci Sénégal ñëw fekk si leen ci Typ Saloum, def ak yéen benn séjour bu toll ci 2 jours? Ban sentiment ngeen di am yéen?
Ñun dañ ciy kontaan rek lañ mën a wax, incha Allah.
Jërëjëf. Kon daal da ngeen a ñëw pour jàpp ci bis bi ba mu rafet.
Naam.
Waaw, kon tax rafet na, yàlla na Yàlla barkeel. Kon ñooñu ñoo doon waa AGT, association Goney Typ. Wax dëgg Yàlla, muy lu innovation bu am solo. Ñu leen ñaanal Yàlla fu ñuy dégg association ñu dégg leen fa. Aussi ñu accompagner leen aussi tamit ba ngeen am ay récépissé, am lépp, ndax association bi lépp lu ne lu Typ Saloum manqué woon rek, man gis naa ne association bi mën na ko fa indi, incha Allah. Ok, jaa ngeen jëf. Ah, merci Ndeye, merci.